Déggee Cheikh Bara Ndiaye dafa ci analyse bu am solo te pertinente, comme ni mu koy faral di defa rek, jàngat yi nga xam ne mu ngi koy amal actualité semaine bii nii. Donte moom nag mën nañ ne sonn na lool si semaine bii, ndax campagne bu métti boo xam ne daal tourné na ko, wër ko Saint-Louis, fële sa nu mu tuddati, Louga, jaar Daaru Musti ak coow la nga xam ne nag jot na faa am bam dugal sax plainte. Moom Cheikh Bara Ndiaye mi wax na nag plainte bi moom du si dellu ginnaaw benn yoon, ndax dañ koo tooñ. Moo tax nag ak lu mën di xew moom dafay yóbbu ki ko tooñ si yoon. Moom Cheikh Bara Ndiaye lu ne mel daan na koy wax. Mu mel ni daal même président Macky Sall, si kàddu Cheikh Bara Ndiaye, jàngat yi nga xam ne amal na ko, même président Macky Sall moom xam na ne kii di Bassirou Diomaye Faye moo koy wutu si réewum Sénégal, incha Allahu rabbi. Waaw, si ay kàddoom feeñ na si jëf yi nga xam ne jëf na ko, feeñ na si ni mu doxalee, ni mu leen génnee nii si kaso bi. Boo gisee comme bi muy tànn kii di Amadou Ba, jàpp président Ousmane Sonko tëj, ak kii di Bassirou Diomaye Faye daal di éliminer parti Pastef, tas ko, jàpp cadre yëpp tëj leen, ne aywa Amadou Ba yoon waa ngoog. Mu dem ba gis ne kii Amadou Ba mii moom mënul gañe, xam na ne daal askan wi Sonko la ñu àndal. Mu nag daal di def loi amnistie bi, setal boppam, daal di setal kii di président Ousmane Sonko, génne ko. Jamono bii nag tax na kii di président Ousmane Sonko, boo xoolee raison bu mu mën di dem campagne mook kii di Bassirou Diomaye Faye, mbooloo mu takkoo takku dañ koy topp. Tiital na nag ñu baree baree bari ñi nga xam ne nag ñu ngi def ay analyse langue politique. Xam nañ ne daal élection yi moom ku si génne kii di Bassirou Diomaye Faye dina nekk luy jafe daal moom. Waaw, ku ko mën a éliminer si élection yi dina nekk lu jafe loo xam ne daal mbetteel lay doon bu ko Bassirou Diomaye Faye jëlu. Mu nekk nag ñu bari loo xam ne loolu lañ gis si ni nga xam ne noonu la campagne bi doxee ni, donte Amadou Ba bari na ko ñu koy topp. Waaw, boo xoolee moom daal ak Bassirou jamono bi daal ñoom ñaar ñoo nekk candidat yi nga xam ne nag ñoo gën a nekk favori, muy candidat du pouvoir di Amadou Ba ak kii di Bassirou Diomaye Faye nga xam ne président Ousmane Sonko moo nekk si ginnaaw.